Kon wax sa xalaat tey jii kenn tënku leen ci kàddu, amul thème, dañuy ñaan rek wax yi kon mu daal di sol mbubu mu jot. Su ko defee nag dégg-dégg bi mën a neex. Mun ngeen woote ci 88 628 98 98 bu ngeen nekkee Sénégal, bu ngeen nekkee ca biti réew ngeen def 33 841 22 33.
Dootuma bàyyee.
Am na ku yegsi ci bu mu jokko bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla rek, soxna Odile.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Ñu ngi woote Tivaouane Peulh.
Tiwaawan Pël.
Waaw.
Mbokk yow la kan?
Kala.
Kala.
Waaw.
Kala Tiwaawan Pël.
Waaw. Ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la.
Di ziar mbokk jullit yëpp. Di ñaanal jullit yëpp gàmmu jàmm. Ñaan fépp fi waay gàmmoo rek Yàlla may la tiyaaba, bindal lay tiyaaba, nangu la say ñaan, boole ñu ko ci ñun ñëpp ci réew mi.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ñaanal ñëpp. Jullit yëpp fu waay mun a gàmmoo. Waaye nag ñu ngi nuyuwaale sunu benn mbokk bu ñuy faral di nuyu ci at yëpp. Di ñaanal njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, muy bàcc ci Kër Madaro. Ñun njaboot Seydi Hadji ñu ngi koy fay parce que ñu ngi koy dégluwaale. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, ñaanal ko gàmm yu bëri, ñaanal ko jullit yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ñaanal ko waa Sud FM yëpp tamit.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Tey moom bisu baalante ak la. Xam nga comme bisu yonent bi la, na ko ñëpp ñaanalante, ñu ñaan Yàlla réew mi jàmm sax fi. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko jullit yëpp, defal ko képp ku nekk ci biir réew mi. Waa réew mi yëpp daal, bàyyiwuñu jullit, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Comme ñun nag ren ci ñuy bokk ci xalifi tënk la, nañu gàmmoo suñuy kër. Di gàmm rek, toog ci rajo yeeg télé yeeg di déglu. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla may ñu déwén yu bëri, ñaanal xalifa bi tamit Yàlla wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Kattanal ko li mu mëbët ci kër maamam bi, Yàlla sootal ko.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal ko mboolem jullit. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup, jërëjëf Kala, moom ca Tivaouane Pël la doon wootee. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Tey kenn tënku leen ci kàddu. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw Odile, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, sëñ bi.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, Maam Mor Dia Patte d'Oie la.
Mamor Dia ca Patte d'Oie.
Waaw, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi foofu, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal.
Amin.
Ak ndam yu yaatu sama borom defal leen ko.
Amin yaa rabbi.
Di ñaanal ñëpp gàmm ak jàmm ak salaam.
Amin.
Ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amin yaa rabbi.
Di rafetlu bu baax it ñi nga xam ne si guddi Seydina Muhammad gi ñor na leen. Di ñaanal waa Tiwaawoon bu baax a baax. Xalifa bi loolu mu wax ñëpp ànd ceeg moom, loolu lu rafet la. Ndax kilifa moom bu yëkkatee kàddoom rek la tax mu yëkkate ko moo ko xam, ñi ko xamul duñ ko mën a xam. Di ñaan Abdou Lahad Ka maire Touba bu baax, taxawaayam rafet na trop ci gàmmu gi. Moom ci social lay dox, jàppale na ci nit ñu baree baree bari, jox leen ay ndimbal yoo xam ne mën nañ cee togg ay reer, lépp lu jóg dana ci dugal loxoom. Am maire noonu lay mel, day dimbali néew ji doole yi nga xam ne ñoo aju ci moom, bañ leen a fàtte ci lenn, ndax jamono ji ku ne xam na ne neexul ni mu war a neexee. Kon bokk ci dugal sa loxo, ñu ngi lay sant. Di sant monsieur le ministre Makhtar Ba ca Fatick, ñaari ambulance yi mu fa yóbbu dem, mi ngi sant waa Fatick gépp ci teertu ba réew mi ñu ko teertu. Loolu mooy rolu maire, jàppale na leen ndax jigéen ñi fa nekk dëkk ay jigéen ñi wértu yu demee noonu ñu mën di dugg ci ambulance ba. Kon waa Fatick gépp ñu ngi koy ñaan, moom it mu ngi sant waa Fatick gépp, xam ne fañ jàppoo démb fa lañ ne. Képp ko fa nekk di jéem a opposition, xanaa boo gisee loolu démb war ngaa xam ne war ngaa toogi, te xam ne kii moom bu doon élection démb gagné na bu yàgg ba dem toogi, ndax ci ndigal lay yooyu nee na yëkkateeguma sama kàddu ndax président lay déglu. Nit bu la jiitalee di kilifa doo ko jiital di fakkatal di fëgg sa dënn naan mën a mën a nañ ma fal, mën a mën a joo gis du yow. Kon nit ñi tey ca dal. Di nuyu soxna maam Xarim Mbàkke bu baax, moom Cheikh Mourtala, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal ak sutura. Mi ngi jàppale nit ñi moom itam ci gàmm gi bu baax a baax, social bu rëy la ci def, di dimbali nit ñi ci ay reeri gàmm. Lu am solo, lu jóg lu baax lu ñu dugal seen loxo. Xam nga nit ñu baax ñooñu il faut ñu leen tudd, ndax dañoo bëgg nit ñi di roy ci moom, ndax ku def lu baax am lu baax. Kon boog ñoom ñëpp Yàlla na leen sàmm, aar leen, ñu yàgg koo fekk yàgg koo tal. Di siyaare monsieur Mabou ba ca Fatick, di ko ñaanal gudd.
Jërëjëf Mamor, moom ca Patte d'Oie la doon woote. Ay simili moo jeex, ñu xaarandi rek keneen ci buumu jokkoo bi. Bu yegsee rek ñu daal di ko jël. Assane Thioune, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw soxna si, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fan ngay woote?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yàlla na sama borom doole la jàmm.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp incha allah.
Amiin yaa rabbi. Ñuy ñaan gàmmu gi ñu dugg. Lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko sama borom nangu.
Amiin.
Def réew mi réewum jàmm.
Amiin.
Dolli ñuy xéewal ba ñëpp xaj.
Amiin yaa rabbi.
Gone yëpp am liggéey. Réew mi am jàmm bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Man nag daama bëggoon a wax sama xalaat ci ouverture école yi. Maanaam tenue yi président ñawlu pour xale yi.
Tenue yooyu damay wax sama xalaat rek, mën naa am it ñoom ñoo ma ëpp xalaat. Wante dama xalaatoon ni bu ñu ko defoon ci inscription yi, xale yi, parents élèves yi bana inscrit, yaakaar naa ñëpp dinañ ci yëg seen bopp. Moo gën ñu def ko ay tenue, xale bu ñu war a jox ñaari tenue ñu jox ko benn tenue. Ba pare lu du tee yow booy inscrit dañ lay fay ko waale tenue bi. Kon dama yaakaar ne président seetlu loolu, ca loolu moo fi am. Parce que sénégalais yi moom mën ngaa jël sab xaalis joxe, wante boo ko contrôlé wul moom zéro ñoo yem. Moo tax lu bëri bu ko defee ñu ni liggéeyul, fekk mi ngi liggéey ba sonn, dañ ko dul jaarale fi mu war a jaar. Looy def joxe rek booy mën nga accompagner ko. Jërëjëf, loolu laa doon wax nag.
Jërëjëf.
Di ko waxaaleel sénégalais yëpp parce que ñun ñëpp ko bokk.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf soxna si, merci.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Keneen rek bu dikkee ñu daal di ko jël ci 88 la 628 98 98 bu nga nekkee Sénégal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Wàññil rajo bi tuuti.
Ibra Ndiaye Pikine Gaaraay moo leen di nuyu.
Ibra Ndiaye ca Pikine ginnaaw raay.
Waaw. Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg Ibra Ndiaye.
Di siyaare sëñ Abdou Karim Mbacke ak Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacke. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan Sénégal yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan guddi Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ ci ñaan Yàlla saabalo nangul te Yàlla jégal nu jégal bépp jullit. Di ñaan nag Seydou Jot Yàlla dool ko ay xéewal sa baawaan moom ak bépp jullit bu nekk bar sax ci barke Seydou Jot sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Rafael Mbacke Yàlla yàggal ko fi ci waxtaanu jumaam yi muy def nga xam ne àdduna bépp ko rafet. Tey nag dama am ñëw ci lu gàtt rek lu may ñëw muy sun mag ñi nga xam ne ñun ñoo ñu meññi. Mag ñi nag boo ko waxee nag Sénégal da nga ci tudd nag retraité yi. Retraité yi, président Macky Sall dafa waxoon ne nañ leen di teel a fay. Waaye dañu ne bala 14 bala 10 duñ jot xaaj ñu jooy fu ne. Ñu jël xaaj bi tabax ko ay bâtiment. May wax président Macky loolu la ci wax. Jégal ma ndax maa dema soog ñoom ba ñuy ne foofu boobu ñun ay gone ndaw lañu. Judd nañu ba liggéey ba retraité ña fa toog rek naan ba kañ. Benn équipe rek yor i presse di lekk nga naan di gay naa ko duñ fa jóge mu mukk. Loolu moo doon CNG bi ba cool ne fa kurum. Fédération bi loolu la ñu fa dal. Ñoom équipe lañ doon boo xam ne bi fu ñu mën di nekk duñ fa na koo jógee. Loolu nag maa ngi ñaan président Macky lii na ci wax. I presse la fa nekk du dëgg du yoon. Ay nit mënuñu faa nekk créé fa seen lobby bopp, créé fa ay tour yoo xam ne kenn xamul xaaj lu mu jur par année. Mag ñi di dee taxawal buñ feebar duñ faju, bu weer dee retraite duñ mën a jot seen xaalis ngir Yàlla ko xamul suura sepp sab loxo. Maa dem ba soo bi ko waaji waaye ba léegi ñaata ak boobaa léegi ku fi digg retraite nag ñu lànk ne duñ fa jógee. Président Macky ubbi sa bëri sa xoole ngir Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibra Ndiaye ca Pikine ginnaaw raay la doon woote. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi. Yéen it ca biti réew ci ngeen bokk, 33 le 841 22 33. Am na ku yegg si. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Soxna Audit, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Yow a?
Man la Mar américain di woote Amérique.
Mar américain.
Waa di nuyuwaale Alassane moo fa nekk wala Assane?
Assane Thioune.
Assane Thioune maa ngi koy nuyu. Audit. Ki nga nit ki nekk.
Waaw.
War ngaa gëm Yàlla. Wax sa xalaat dafa am njariñ lool parce que ñi koy déglu dañoo bëri. Parce que man mënumaa dëkk Dakar bëgg a tagg maire Fatick wala ma tagg maire Diourbel wala ma tagg maire Kaolack parce que dëkkuma fa. Ña fa dëkk dafa yeewoo, ñoom ñoo war a wax ni diw mi ngi liggéey suñu dëkk bi fii, ñu kontaan ci moom. Mais man am naa ay mbokk yi dëkk Fatick, wóor na Yàlla kontaanuñu ci maire bi nga xamante ne moo fa nekk. Touba ña fa dëkk ñëpp xam nañu Abdou Lahad Ka liggéeyu fa. Bu fekkoon ne ay carte mooy fale, kenn du voter Abdou Lahad Ka, kenn bëggu ànd, kenn bëggu ko. Nañu waxante dëgg. Dafa am yoo xamante ne jërul ñu koy wax ci rajo bi di gërëm nit koo xamante ne leer na ne waa goxam bëgguñu ko. Bu fekkoon ne ay carte mooy wootee Abdou Lahad Ka 2022 kenn du ko fi teg parce que amul dara lu mu defal Touba. Xoolal mbënn mi, xoolal assainissement bi, nañu wax dëgg. Xam nga nit da ngay wax fa nga dëkk. Yow boo dëkkee Ndakaaru, Patte d'Oie ga nga dëkk, nga occupé ay parking yoo xamante ne ay oto dafay jaay, ñu bëgg la faa jël.
Ah déet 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 maar Américain maar nañ ko nangul. Moom loolu moo ko soxal, nañ ko nangul. Loolu moo ko soxal ci réew mi.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, loolu moom moo ko soxal ci réew mi, nañ ko nangul moom xalaatam.
Waaw, d'accord, mais nag ñun wax rajo dafa neex ba ñëpp a koy déglu. Kon ku ci dugg da ngaa war a wax li intéressé Sénégal, mais di woyaan ci rajo wala du ut xaalis.
Maar américain, dañuy ñaan rek ku dugg nga wax sa soxla.
Te nga bañ ñu bañ fay leblante wala di fi fayante bor. Waaw kay, keneen bu yegsee rek Assane Thioune ñu daal di ko jël. Bu yegsi ci bu mu jokkoo bi ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo Odile.
Naam.
Na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, ma ne.
Yow la kan?
Li Ñaan Caaroy la yor.
Ñaa.
Waaw, Ñaan Caaroy, Ibrahima Ñaan Caaroy.
Ibrahima Ñaan Caaroy.
Waaw, ma ne. Li Ibrahima Ndiaye wax na dëgg, IPRES la fa nekk musiba la. Gis nga fi mu ne nii, boo amul xaalis, boo feebaree da ngay dee laal wax retraité yi. La fa nekk musiba la, ma ne la ñoom daal ña nga fa nekk di séddoo xaalis ba di def lu leen neex. Waaw, na ci gouvernement bi taxaw wax, na Macky Sall wax ci lii 500 et quelques millions ñu détourné ko. Dëgg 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 lii ñaaw na. Te yéen seen génération, li ma ci gis moo di yéen ñun mag ñi am 70 at ak lu topp, seen génération moom musiba la ci ñun. Waaw, booy boo ngeen xeex de, ndax réew mi moom musiba la ci la jëm. Ay xale yoo xam ne tout li mag ñi liggéey yëpp ci toroxal leen di ko lekk, kooku jaaduwul, du dëgg, du yoon. Wasalaam.
Jërëjëf Ibrahima Niang ca Caaroy la doon wootee. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi, bu yegsee rek ñu daal di ko jël. Assane Thioune, mu mel ni am na ku dikk. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Odette.
Naam.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Yow la kan?
Ndongali Cheikh Diop Yabatil Diop.
Ndongali Cheikh Diop Yabatil Diop.
Maa ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu si di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat.
Fay nañ
di leen jaajëfal bu baax a baax a baax yéen waa Sud FM, ndax li ngeen waxtaan am na solo, ndax xam nga tey jii dugg ci rajo di tudd ay tur wala ngay wax nangam, xam nga nit ku ne na nga am fulla ak fayda jaay bay woote. Tey jii yow nga yaakaar ne kenn joxulu benn dërëm, kooka noonu la amee fulla ak fayda mooy itam, maanaam kenn joxu benn dërëm da ko jaral. Ñu ngi lay nuyu, dagg na de.
Jërëjëf. Waaw, yow ñu ngi lay dégg de.
Maa ngi lay dégg, yaa ngi may dégg.
Aha, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, léegi xam nga na nga duggee ba am xaalis, sa morom duggee ba am xaalis, noonu ka réew bu ne kenn da leen neex rek dañuy lekk neexal rek dañuy neexal naa ko day am baat boo xam ne ni kenn war koo utiliser. Ñun ñëpp dana gën a góorgóorlu, xam ne réew mi la ñu waxal, réew mi lañ fi nekkal, da ñii dañoo ànd ak président Macky Sall, ñi ànd ñu baax li ñuy def ci réew mi ñu di ko wax. Loolu la ñu am réew nag lépp mënut a boole bon, fokk dana am lu baax. Kon li baax dañ koy nangu, la safaan ba am ña ko bu leen neex mën nañ ko wax, waaye ñi nga xam ne gis nañ lu baax bu leen neex am nañ ko wax lu baax lañ gis. Ñu ngi leen di wax yoon wi nga xam ne moo jóge sagat Louga ba Mbàkke Kajoor, ma di ko jàmbal toujours na nañu ci président dimbali. Jërëjëf.
Jërëjëf ndongali Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu xaarandi rek keneen ci bu mu jokkoo bi, bu yegsee rek Assane Thioune ñu jàdd ko jël moom tamit taataan li ko soxal ci biir mim réew. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Soxna si, na nga yendoo?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi tudd Alioune Niane.
Alioune Niane.
Maa ngi nuyu waa kër Ibra Niane ak dëkk yi ko wër. Di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal. Soxna si, man de damay moytu yenn kàddu yi. Te du ko muslu. Ndax wax naa ni rajo bii de ay kilifa ñoo koy déglu. Waaye tamit de jàpp naa ni ay kilifa la ñuy dégg. Ndax damay wax ni olof dafa wax ni ku xeewul sa nguur ku ne daal buur nga. Beneen bi soxna si, maa ngi ziar suñu ustaas yi, di leen masawu coono. Waaye ustaas Alioune Sall ak ustaas Mbacke Sylla, man dama leen di jox carton jaune. Jeudi 7 octobre bi ñu nekk, émission Albidaay bi ñu doon 1 heure du matin bi mu jotee, dégg naa ci rajo bi ay kaddu yoo xam ni yooyu kaddu man d'accord ma ci. Te émission bi nga def moo tudd Wax Sa Xalaat, sañ sañu wax lu ma neex wax ci rajo bi. Waxuma nag ki ko wax, waxuma it kam waxal, waaye dama ni fii ñu ko waxee yooyu kaddu man bëggatuma ko fee dégg. Allo.
Jërëjëf, du ñàkkul ni ñu ngi lay dégg.
Man yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, ñàkkul ni ñoom
Man rajo bi ñu ko waxee moom moo ma neexul. Dama naan sañ naa ko wax. Ndax rajo bi moom lay déglu. Rajo bi fi la ñu may. Bi ci des mooy quartier R100, suñu yoon woo fa doon jooy. Octobre. Bi ma xëyee gis naa fa ay liggéeykat. Ñu ne ma dañuy ba lal fa as mbéton. Waaye dimanche bi ma xëyee le 3, béton ba de gisuma ko, fekk naa ndox mu yóbbu ko. Te soxna si, ñun suñu yoon woowu dañ cee bëgg saa jàngoro ji, waaye saafara si jur jàngoro moom wax dëgg Yàlla doy nañ sëkk ak barke. Te dimanche.
Alioune Niane, ñuy jégalu bu baax, moom ay simili moo jeex, ñu xaarandi rek kon mu yemboog fi ma Assane Thioune di waxee ni kon fii la ñu yëkkatee jotaay bi. Kon yéen ñi nga xamante ne bëggoon ngeen dugg te duggoo leen, ñu leen di jéggalu bu baax a baax, di leen jox daje bu 21h jotee. Boobu itamit mun ngeen dugg wax li leen soxal ci biir réew mi. Cant ak ngërëm ñel na leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataane xabaar. Assane Thioune, yow it sant nañ la bu baax. Kii di Babacar Samb dina fi dikk ci xabaaru faransa yi bu 18h jotee.